Yàlla cekk Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca ginnaaw coowal milliards yi jabajo nga ci réew mi te ñu tudd ñaari Abdou yi di Abdoulaye Daouda Diallo ak Abdou Karim Sall lalu ci 45 milliards sunu koppar jëm ci ngànnaay yi. Bés bi la journée, ñetteelu Abdou bi dikk na ngir indi leeral ginnaaw coowal ñaari Abdou yi ci réew mi, ndax tëgalekaay groupe E-Media bi ne Abdou Karim Fofana kay ma nga indi leeral dëgg ci coowal ngànnaay yi jabajo nga ci réewum Sénégal, ndaxte nee na contrat armement yi nag direction eaux et forêt ak parc yi mën nañ ko def, ndaxte ñoom dañoo bokk ci way dakk deru kaaraange ci Sénégal. Léeg-léeg kaay gi ne li jaaxal ñëpp nag mooy nan la ligne budgétaire bi ci ministère de l'environnement mën a jàllee ci kanamu député dañ ci yëg dara, mais loolu moo jaaxal ñëpp. Cheikh Tidiane Dièye ci bés bi la journée, état bu Sénégal kay dugal na boppam dëgg ginnaaw leeral yi mu bëgg indi ci coowal milliards yi jaaba jonga ci réewum Sénégal. Njiital Avenir Sénégal bu ñu bëgg ne coow li kay scandale dëgg la, looloo tax muy sàkku ci nu mu gën a gaawee enquête parlementaire ginnaaw musiba gi am ci réewum Sénégal. Abdou Karim Fofana ci l'Observateur ne ba tey ji ñuy àddoo amul benn ressource publique boo xam ne engagé nañ ko jëm ci opération bi. Moom jëwriñ gi yamu ca, ndaxte nee na mbir mi ñu ngi ko traité ak benn entreprise boo xam ne lépp ci yoon la ko teg, mu wute lool ak waa ji ñu tudd ci coow li. Vox Populi ne état bu Sénégal kay dëggal na mbir mi ba noppi di ciy jéem a indi leeral. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, député yi nag du mën a ñàkk mukk ci réew mi, ndax foo ñu ubbi enquête parlementaire dëgg ginnaaw coow ngànnaay yi jaaba jonge ci Sénégal. Docteur Abdourahmane Dièye ci Vox Populi ne li ma jaaxal dëgg nag ci coow li mooy naka la ministère de l'environnement bëgg a soxla ay ngànnaay ba coowal milliards yëpp jolu ci réew mi. Amadou Gueye, président UNIS, ci yëgle kaay bi ne li daal dina jafe lool ma gëm ni Abdoulaye Daouda Diallo ak Abdou Karim Sall ñoo def dil bi ci ru njiitu réew mi Macky Sall yëgul te amuñ ci benn autorisation. Laas ne état bu Sénégal kay ginnaaw coow li lépp jël na lépp teg ko ci ginnaaw secret défense, ci loolu la làqatu de. 24 heures ne ginnaaw coow li nag am ci ngànnaay ci Sénégal toll ci 40 milliards ak juróom, léegi daal lu ne gis nañ ko ci nguuru Macky Sall bi bu nu sukkandikoo ci yëglekaay bi, ndaxte nee na scandale yi ci nguuru Macky Sall bi ngi gën a takkarnaase bés bu nekk bu dem beneen dikk. Ñu ne déet na waay, njuuj njaaj yeeg abus de confiance yi mel ne tulleeg maale ci nguur gi, te lii nag mooy gën a gàkkal yorinu njiitu réew mi Macky Sall ci bopp réewum Sénégal. Avenir Sénégal bu ñu bëgg ne déggoo ma de, li war dëgg nag moo ñu ubbi enquête parlementaire ngir coow li leer nañ ci kanamu askanu Sénégal gépp, ba noppi di laaj lan mooy taxawaayu Macky Sall njiitu réew mi ginnaaw coow li lépp jollu ci Sénégal. Abdou Karim Sall ne mbir mi nag am na ba noppi ne di indi leeral ci li waral jëfam gi, ndaxte moom ministre ba woon nee na mouvement terroriste yi ak trafiquant de bois yi moo tax mu commandé ngànnaay yi toll ci 40 milliards ak juróom. Waa lii tamit mbaa jàmm la. Abdoul Mbaye ci 24 heures ne beneen scandale moo jollati ci réewum Sénégal, gën a gàkkal nag ci àdduna wërngal këpp daru Sénégal. Libération ne ginnaaw gars yi laaxatu ci secret défense ci coowal ngànnaay, ñu ngi ci tudd ay vélo, ay bus ak i ambulance, jël lépp xëpp ko ci secret défense. Ginnaaw coowal ngànnaay yi, bés bi la journée, coowal ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall joleti na nag ci réewum Sénégal, te bi la yoon nag société civile bu Sénégal mooy dankaafu Macky Sall njiitu réew mi, ndaxte gaay nañu moom Macky Sall bu mu xalaat mukk ñetteelu mandat ci bopp réewum Sénégal, ndax jàmm gën ñetteelu mandat ci bopp réew mi. Maa la ko wax de. Yéegle kaay bi ne cadre Benno Bokk Yaakaar yi nag nee nañu ñiy coow ci ñetteelu mandat bu Macky Sall bi nañu tënk ci Conseil constitutionnel, xam ne lu mu wax rek loolu la. Sud Quotidien, en tout cas société civile bu Sénégal kay ñu koy dankaafu Macky Sall njiitu réew mi, ndaxte nee nañu waa ji du bokk ci élection présidentielle 2024 yi, ndax ñetteelu mandat moom dañ ko fi bañ. Te seen sàkku def nag ñoom société civile bu Sénégal moo di Macky Sall njiitu réew mi taxaw ci kanamu askanu Sénégal gépp leeral taxawaayam ci coow bi ne du bokk ci élection yi, ndaxte nee nañu loolu mooy mën a am jàmm am dëgg ci réew mi. Vox Populi ne Alioune Tine ak i naataangoom ka ñoo ngay avertir njiitu réew mi Macky Sall ci seen jàkkaarloo taskatu xabaar ni ki démb la ñu sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall ne ko lillaay war a suul yi tënkul ci constitution bu Sénégal te nga sàmm nag sa kàddu, ndax jàmm gën ñetteelu mandat ci bopp réewum Sénégal. Alioune Tine ak i gaayam yamu ca, ndaxte nee nañu fépp ci Afrique ñun ñëpp teg nañ suñuy gët coowal ñetteelu mandat lu mu jur ci askan wi, bu weesoo réew mu tàkk jëppét ak ay bakkan yu bëri yoo xam ne daanu nañ ci lu ji njaak, ñetteelu mandat bi mooy njaak. Looloo tax ñu lay woo yow Macky Sall njiitu réew mi nga tënku ci constitution bu Sénégal te yëkkati sa baat ca kaw ne doo bokk ci élection présidentielle 2024 yi ci Sénégal. Alerte Quotidien coowal ñetteelu mandat bi kay mu ngay gën a yàgg di gën a organisé wu ci réewum Sénégal. La Tribune ne lu ëpp 10 organisation ñoo dankaloo doon benn ngir ne troisième mandat moom du fi amee. Gars yi nag nee nañu bu dee Macky Sall nag njiitu réew mi forcé na ba samp ñetteelu mandat, loolu nag mooy taal réew mi, deret gu bëri tuuru fi, ay bakkan yu bëri daanu fi, réew mi nekk ci musiba goo xam ne kenn mënu su ko nettali. Yëglekaay bi ne njiitu réew mi Macky Sall lankal ba banque bañ a sóob réewum Sénégal ci musiba goo xam ne dina am fu muy tàmbalee waaye daal kenn du xam fu muy yem. Yëglekaay bi ne njiitu réew mi Macky Sall taxawal ci kanamu askanu Sénégal gépp leeral sa taxawaay ci ñetteelu mandat bi fii ak 2024 ngir askanu Sénégal gépp nekk ci jàmm ak dal. Yëglekaay bi ne njiitu réew mi Macky Sall tënkul ci constitution bu Sénégal tàng respecté dëgg nag sa kàddu gi nga xam ne jib na ba noppi jëm ci ñetteelu mandat bi, ndaxte yow Macky Sall yaa ne ñaari mandat ngay def ci boobu réewum Sénégal, abal keneen mu dikk yeggali. Birame Faye ci Laas ne respecté na constitution bu Sénégal, loolu mooy nangu dëgg arbitrage ci wàllu yoon ak ci mbañ gàcce yi, te bàyyi nag chantage bi ak menace bi ñuy def ci ñetteelu mandat bu Macky Sall bi. Mohamed Diagne ne chantage yi nga xam ne gars yi koy def ak menace yi daal du jàll déedéet, ndaxte waa ji nee na ci Vox Populi Alioune Tine waaye la boo xam ne day taal fii ba noppi di dikk ngir fay ko. Mohamed Diagne ni politicien professionnel nag ñoo samp coowal ñetteelu mandat ci réew mi, bàyyi fi nag Yite askan wi dëgg jëm ci wàllu paj mi, njàng meeg njàngale mi, ñëngu dund gu seer gi ba ci ñàkkum xëyu ndaw ñi. Mohamed Diagne, lii la réew mi laaj waxtu wi, te ci loolu la ñu war a waxtaanee. Bàyyi na coowal ñetteelu mandat gi ñuy jaaba jonga ci Sénégal. Walf Fadjri ne subvention état bu Sénégal jëm ci 700 milliards yi. Walf Fadjri ne état bu Sénégal bëgg-bëggam ngir subventionné énergie bu nekk nar ci dugal 700 milliards. FMI nee nañu àndu ci tey, àndu ci ëllëg, ndaxte gars yi nee nañu loolee nag dafa seer ba jéggi dayoo. Bés bi le jour, Vox Populi ak La Tribune ne Cheikh Tidiane Touré mooy waajiroon jàngale ca Bambey lu toll ci 10 at, waaye lépp ci ay faux diplôme la ko teg. Yëglekaay groupe immédiat bi ne waa ji gendarmerie mu ngi koy wën ngir teg ko loxo. Liñ koy toppee nag mooy usurpation de fonction. Waa lii Le Soleil ne njiitu réew mi Macky Sall ma nga woon démb na ca Thiès kaay bi na dëkk ñaari gaar ngir samp xeer wu njëkk classe préparatoire des grandes écoles. Laas ne njiitu réew mi Macky Sall bëgg-bëggam dëgg nag mooy xam-xam gën a jolli ci réew mi ginnaaw xeer wu njëkk bi ñuy samp démb ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Libération ne coowal passeport yi jolli woon ci réew mi diggante président de la République ak ministère affaires étrangères, tey la mbir mi taxaw ci kanamu autorité ci Sénégal. Yëgle kaay bi lu toll ci 14 dossier la ñu daaneel, waaye nag lu am ba des mooy koppar yi nga xam ne gars yi envoyé nañ ko jaarale ko ci Wave ak Orange Money moo lakk daay gi. Vox Populi ne juróomi école élémentaire waxtu wi ca jaare ñoom ñëpp la ñu tëj ràpp ndax seen facture ndox lu ñu fayul. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Les Économies, ginnaaw coow li joli woon ci juma Amitié 3, léegi nag saafara am na ca, waaye yëgle kaay bi nee na saafara si nag gàcce dëgg la ci imaam mi ginnaaw tànk jàmm yi ci dox. Laas ne député nag yàq nañu démb musiba ak melengaan RTS ak Racine Talla mi ko jiite, ndaxte ñoom député nee na taxawaay l'opposition bi nga xam ne la RTS taxawee ci réew mi daal la ñu naqarlu. Gars yi nag nee nañu loolu fa mu dakk ndax RTS sunu alal la ñun ñëpp, te taxawaayu Racine Talla daal ñëpp ko naqarlu waxtu wi ginnaaw ni muy doxalee ci bopp RTS. Ñu bàkku jëm ci làmb ja, sunu làmb jox kaddu gi nag nees muy xalal yoon Siteu ci jàkkaarloo ma Papa Sow 6 fan ci weeru novembre gi ñu dëgmal. Yëglekaay bi ne nees kay léegi jox na caabi ngir mu mën a daan Papa Sow 6 fan ci arène nationale bu Sénégal. Réew mi quotidien ne musiba dëgg nag moo am ca Kolda, ndax benn xale bu jigéen bu doon jàngee ci lycée ba la ñu fekk mu xaru ci biir néegam. May da ngay seet loolu.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.